Yow yaa gën a nekk suñu waay nag, parce que kii yàgg nañu ak moom. Waaye xamul kër gi bi mu ñëw fi dañ ko tegtal te ñëw na fi ba tàyyi. Yow nag dama ne la kër Beuz rek.
Waaw, lees waxul.
Waaw.
Noonu la demee yow.
Yow Tapha Gueye, yow léegi da nga change.
Non, mais xam nga.
Waaw.
Xam nga àdduna léegi dafa fi dëkk waaye sori.
Waaw.
Dëkk waaye sori lool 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 lool, moo tax xam nga.
Bàyyi téléphone bi loo kii.
Waaw.
Direct lay bëgg a def di live te moom day pare foot. Na bàyyi naar.
Deux.
Ah.
Bàyyi naar bi nag.
Non, naar bi mënu ma ko bàyyi, sama xarit.
Na bàyyi naar bi sànq la sëgg si koola, maa ngi gis ay Chelsea Bayern day pare foot.
Xaalis bi laa joxoon. laa fa doon xaar.
Bàyyi naar bi laa la Avance bu ñu la yox si naar bi nga koy yóbbu.
Waaw, parce que àdduna lépp teraanga la.
Waaw.
Làmb làmb la.
Naar bi defaraloo benn teraanga.
Naar bi.
Ibulaay moo la, Ibulaay la defaral teraanga. Ak man mii.
waaw Waaw.
Man nga war a Ibulaay ak man.
Kan moo defal teraanga? Yow doo ma defal teraanga.
Bu ma neexoon du ma bëre ak yow.
Bu ma bëre ak yow ma jël keneen.
Nga ne?
Keneen mbër yee ngi fi di jeex. Man damay bëre ba déwén.
Boo la.
Ba déwén damay bëre.
Mais munoo bëre ku mel ni man.
Non nag yow meloo dara de. Noo mel?
Da ngay siisu.
Mun noo mel si yow? Waa léegi na nga mel léegi, wax ma ko.
Laajteel ñooñu ngay toogal fee ne.
Non, ñoom li jëm leen.
Ñooñu noonu nga ne leen man nan laa mel quoi.
Dàq naa leen man, ñii ñëpp dàq naa leen.
Waaw, kii ñu muy àndal.
Waaw.
Ñu muy nekkal. Sa machine bu bees bi nga jënd jox ko booy bi.
Waaw.
Machine boobu naa ko jël si booy bi, comprendre? Wax naa koy.
Kii li mu xam dafa bari.
Dégg nga.
Kii ma ne.
Waaw.
Dégg waa Zac Mbao fu mu dëkk, ñoom Malick, ñoom Moussa. Co comprendre.
Booy baa ngi làmb.
Foofu noonu.
Booy baa ngi làmb nag.
Kii day entraînement, ñu vidéo ko envoyé ma ko. Nee na daf ma bëgg a nax quoi. Ye maa ngi koy sant nag, grand bu baax la. Dëgg la, moom may sens ndax bëri nag ay Ama Baldé. Xalifa Ngiraan daxaa dóor ba dindi maasuwaar yi.
Waaw, waaw.
Loolu yëpp ñun ñu ngi koy bàyyi xel ndax moom moo loolu day yoor te ñu ngi si ànd ree baax, bu duggee dina fekk lu.
Tapha Gueye numéro 2, da nga jënd benn machine.
May déglu Lamine.
Waaw.
Kii daa poosé. Amul maasuwaar.
Ah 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 ah.
Yàpp amul maasuwaar.
Wala.
Ba ñuy.
Non, déglu déglu, waaw, déglu bëri bi.
Yàpp dama koy wax ma la yax bi rek, yax bi sax mën naa ko
Ba ñu kanam lay yéeyee.
Non. Non, déglul.
Yàpp. Ay jamono ma koy màcc, mais yax bi sax mën naa ko yëy.
Da ngaa posé.
Mukk.
Billaahi amul
Waaw, déglu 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 bëri bi.
Mais poosé am na ga.
Non, da ngay déglu.
Amul maasuwaar kii.
Amul weñ bu dugg si bëñ yi. Bëñ yi kañ maa la wax loolu nga bëñ yi.
Comprendre.
Non, non, déglu bu baax.
Xam nga Lamine, Lamine.
Da ngaa posé.
Poosé man.
Posé.
Daa poosé maasuwaar.
Waaw.
Kii Xalifa Ngiraan da kaa Ba ñuy.
Déglu, déglu, déglu.
Billaahi sa.
Lamine, xam nga loolu.
Xam nga nit 32 ans lay am moom.
Kooku lekkat yàpp.
7 ans la am.
Eh, kii posé wul de.
Kooku lekkat yàpp.
7 ans la am kii.
Mais posé wul.
Comprendre nga.
Mais posé wul.
Yee di nga sant ndax moom bëri nag ay champion, ay Ama Baldé, ay Fëggal ak ñëpp, comprendre nga.
Kii bu la joxee baaraamam bi bu ko sax.
Non, xam nga lu si ëpp mu ngi wax rek, maa ngi noppi. Waaye mooy bu gën a ñu ma am muus. Muus bi ñuy jaay.
Naka leer làmb ji, déggoo li ma la wax. Barki Alaaji Fàllu. Yee lu mu yaakaar amul. Billaay wallaay taalaay, sama tànk laay teg. Ku ma dajal si àdduna lan la may.
Boo ko tegee mu daan la de.
Waa baax na, coo jubul. Ku ma dajal, ku ma kii daa am doole fu muy jàppee samay tànk di ma teg.
Coppet la koy def.
Li ñu doon bàyyi mu teg tànkam rek. Àdduna tànkam moo ko wóoru.
Waaw.
Bàyyi ko mu teg ko.
Léegi Lamine, man ku ma dajal lan la may wax, say tànk la jëm. Comprendre?
Waaw.
Dëgg la, mbër la, jox naa ko respect. Yee bu baax a baax, mais man xale laa, maa ngi entraîné. Barki leeru alxuraan, nu ma doo bëree laa ba sama tànk laay teg di léewtoo. Bu duggee yee ba egg dina jël uppercut, bu gënee egg ma daan ko. Waaw, man ñàkk ma fayda, kii dugg samay tànk, yàllaay may ndam, yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam. Mu dugg samay tànk, kii daa am njëriñ bu ma kiyee, jox naa ko cër nag, respecté ko trop, mais kii nii yee maa ko gën a soxla fuuf.
Mais yow mosuma gis mbër bu ñemee nga jàpp tànkam, parce que ñi nga jàpp seen tànk ni nga ko bëggee yëpp daan nga leen. Booy bi ni da lay jox
Du ma ko jox de, damay léewtoo moom, tàllal samay tànk comme nu ma doo def, mu yooru si ñëw. Te mu neex ko mu naqari ko, fekkee lu may wax nii dama siy jàll baat, yàlla bu ma jariñu, dañuy xeex par force.
Yàlla baax na.
Waaw.
Bu bis ba.
Waaw, comprendre nga? Te kii lu muy ñoddi nii amul.
Lamine.
Ay spectacle man dama lay daan facilement.
Yàlla baax na.
Bu ma ko jàppee mu comme nu ma doo daanee bëri xëcc caxabal.
Waaw.
Moo gën a nooy ma def ko ko ñibbi, man du ma tardel kenn.
Yow est-ce que mbër bu ñu caxabal nga yow?
Am munu nekk.
Kii lan day daw jàpp bu fa fekkul dara.
Non, dama bëgg léegi, dama bëgg ngeen waxtaan yéen ñaar, waxtaan leen.
Man mu waxtaan, ñun ñii ñooy waxtaan, comprendre?
Non, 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 foog ngeen
Xam nga booy ma ne.
Kii sax nu mu demee la yow Lamine xam sax yow boobu ba tey ba mu ñëwee damaa toog dal sama jaam.
Ma ne.
Bëgguma sax tamit xam nga di waxanteeg moom nii, comprendre?
Lamine.
Ndax kii sorewu ma, bu waxee damay, bu ma waxee lu ma neexul Zac Mbao ba du génn.
Menace.
Comprendre nga?
Loolu menace.
Du menace quoi.
Booy de barki sëñ Bamba Xam nga Ndeysaan.
Lamine. Lamine, billaay wallaay du menace.
Waaw.
Barki Alaaji Fall, logique laa ko moom xam na kii toog naa koñam fu mu ne booy woo ko paas ma ko téléphone daa waroon ñëw.
Ni mu def ay jotaay.
Booy Yow père wuy ma.
Ay jotaay xale.
Laaj ma Titi.
Lamine. Ay jotaay xale laa fay def.
Na ma laaj Titi.
Moo ma jaaxal.
Ay jotaay xale.
Ay jotaay xale fa ngay toog di.
Non, bokkul man.
Yow waxoo Titi mu kii mu wax ma ma jël sa avance.
Kan?
Yow.
Kan kan?
Yow baal di xam nga lu ma lay wax.
Titi laa wax yow.
Barki leeru Alxuraan xam na lu may wax.
Titi. Waaw, mais sa gel la.
Waaw.
Bu ci nëbbu dara, waxal sa gel la.
Waaw, yow man ma bëri ay fan sa jigéen, man sax mbaa bi yëpp ay jigéen a ma fay supporter.
Waaw, man
Comprendre? Day dem day dem si jigéen ñi, comprendre naan leen
Sama fan si
Wax ko da ngay dem, da nga ko da ngay dem.
ay Day waaw, damay dem si jigéen ñi naan leen wax leen Laurent mu jël ma.
Mu
Kii toog naag nit ne ko nii waxal Laurent mu jël ma, xam naa ne Mais dañuy mayante xaalis.
Waxtaane leen ko rek.
Ma ne ko sekku maag moom loolu de na waaj ànd ak ay mboqam ñëw ma daan ko facilement.
Ndeysaan, xam nga jigéen.
Lamine, man damaa soxla.
Lamine.
Te yow boo soxlaa.
Damaa soxla kii yu muy ñëw di ay espagnol tarabaxa non habla mucho.
Ah.
Kéba.
Barki leeru alxuraan.
Ndeysaan, Tafa Mbër ñëwaati na.
Waaw, son di nga pera no minen
Kéba.
Kéba.
Kumba tete naa fala mala ku manjako.
Bu tàkkul.
Déggoo dara.
Bu tàkkul. Nel bu log rek.
Mo Déggul dara.
Cuuj jeex.
Déggoo ma naan ko son di nga pera.
Mais xam nga yow
Wil.
No file nini kumba tete naa fara mara ku ku manjako.
Naa fara mara, Xam nga Lamine.
Déggoo dërëm ngay aksone naan ay espagnol.
Lamine. Lamine. Xam nga làmb.
Yow bari ñi fii sax mosoo faa dem kii waaw yow bu ñu sonal de.
Wuyul wuyul Kii.
Bàyyi ko ma, xam nga ni muy wax nii, man dama ko xool, man dama talul lii.
Yooyu yëpp di nga ko tal, xaalis jàmbur nga lekk.
Ah, tal ay cema la mag ceem la maa la yu tal ma ko. Xam nga li mu wax Laa ko bëgg tontu.
Xaalis làmb la, xaalis jàmbur la lekk. Na ñëw jëlal.
Si yaa ngi déglu la, xale jigéen ñooñu samay xarit lañ, day ñëw kër ga di toog nii, ay xaritam moom ñoo bokk gel.
Yéen a bokk.
Ñoo ko bokk, mu ngi nii.
Gel.
Waaw, kii mag la oh.
Oh, ñoo bokk gel parce que yow.
Laay.
Booy la loolu kalaata la.
Barki Alaaji Fall.
Eh, Alaaji Fallu,
Barki leeru alxuraan. Fekkee lu ma leex amul fii ma toog nii yàlla bu ma fa jug.
Tito ñëpp ko bëggoon. Tito
Yee ñu muy toogal ñëpp bëgguma, ndeysaan mag la, du ma ko am na yoo xam ne Waaw, naa
Mais kii dugal na la de.
Tito Man Tito Ngay man nëbbuma Lamine kii wax ji muy wax nii wax ju bari ji man waxuma ko.
logique quoi lu mu wax bëgguma si sori. Xam nga lu tax? Mag la, bëgguma di fekk ak moom ay Comprendre.
Tito Ngay waaw, waa sax maaw sax xam nañ ne man Tito Ngay man dama koy topponge.
Da nga koy.
Topponge Titi, fu mu nekk dama koy topp Titi.
Ku Titi?
Non, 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 benn.
Déggoo li ma la wax, kii lu ma xeex moom xam na ko.
Kii xam na li Xalal kat.
Ku muy wax noonu moom mag. Sama mag la quoi.
Déedéet, mag la, yéen a maase.
Mais kii xale la nag. Kii booy la de.
Mais kii kenn xale.
Lamine doo dégg ñu naan la bëy du tëkku booy, man du ma dugg si ay mag ay yooyu noonu, maan gi nga nit du la bëggee nga koy daw.
Kee xaw ma ko.
Lamine bu la yut tëwee boo waccoo da ngaa waane, kii yut dakaa të muy waccu daa waane.
Lamine, xam nga lu ma la la ma doon jaaxal.
Comprendre Lan mooy problème bi? Ñooñu dañ may bëggee yee, mais moom daa xam ne ñooñu fuñ ma teg teguñu ko fa, da leen ni ngir yàlla wax leen ko mu jël ma.
Waxtaan wi na neex parce que instant bi 841 personnes ñu ngi leen di seetaan en direct.
Léegi ñu yokk ko ñoom Parce que man bu dara.
Waaw. Waaye wàccu da laa tën nag de.
Waccu daxaata.
Yut, yut.
Yut daxaata bu waccoo daa waane.
Boo waxee day yut de.
Ma ne.
Na yut xool.
Lamine, sama àdduna wax naa ko wax jeex musuma yut.
Ah.
Sama àdduna dox naa ko bu mu waaj jeex musuma yut.
Ah, kon kay li mu wax dëgg la.
Xoola jaal bi.
Est-ce que la.
Kii bëñ yi nii munul téye yut quoi, day wàcc. Comprendre Mais nag di jégalu ñëpp, maanaam day neexal rek sama père.
Mosoo gis ci àdduna.
Si waaw, non, day neex kay.
Voilà.
Moom li ma leen laa la mën a wax Lamine.
Bëgguma laa dépassé.
Non, lamb la, lamb signature ko lamb am na dépassé, am problème.
Non,
ndax yéen ay xale ngeen noonu ngeen di signature. Mais man sama signature, sama xam-xam laay demee, samay technique.
Jërëjëf, ñuy nuyu ñi nga xamante ni ñooy commentaire, Mass Seck, Ismaïla Ndiaye, Tony Gomis, ah ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Alaaji Anne Prince Cissé, Ismaïla Mbaye
Père, am na combat de.
Man moom yàgg naa am combat.
wala Ndiaye boog Ousseynou Si Sibi, ñoom ñëpp ñu ngi béggee.
Barki leeru alxuraan am nga combat. Saa man damaa soxla de.
Waaw. Waaw.
Man yu booy nekk noonu nekk ma. Ma lay daan pour raw samay morom.
Xam nga lu gën a garaaw. Mais xam nga lu gën a Waaw.
Xam nga lu tax ma jël la? Dama laa nangul li nga doon. Te dama la bëgg a daan pour raw samay morom, ndax man gis nga lu may tëkku si àdduna, man ku ne may tëkku. Man kii bu ma ko daanee am na fu ma yóbbu fu sori. Ñu bëri lan lañ ma wax waroo woon jël kii, mais le 25 décembre laa toog ba déglu ma rek, may ma loolu.
Maanaam Risque la de.
Du problème, yow mbër nga, mbër laa la jàppee, comprendre nga? Mais dama toog ba réew ma kenn woo ma ne ma ndax sa cin mi ngi tàq wala tàqul. Man ku ma jël maa ko jëlal sama bopp. Yee maa ngi yow mooy làmb gi, dama la bëgg a daan pour yéeg, ndax ñu la daan ñëpp dañoo yéeg.
Bi yow da ngay wàcc.
Ah, yàlla na ma yàlla suturaal, yàllaa yor ndam. May ma ndam.
Waaw, wàcc moom da ngay moom xam naa ne moom man moom li ma jël décision moom.
Yow lan nga décidé yow?
Du ma ko teggi.
Doo teggi lan?
Serigne Bamba Mbacke, te bu mu ñëwee di nga xam ne li ma jël moom du ma ko bougé mètre, du ma teggi, du ma teggi, du ma taa.
Kon yow da ngay dem.
Xaw ma damay dem, xaw ma damay xaar, mais heure ba la dul xam heure dem ba.
Non, loolu dafa jar a xam nag kii ndax bu arbitre Non, pas heure bi, ndax ngay dem wala doo dem.
La moo tax may xam sama heure lépp.
Bu taxawee, maa ngi koy xaar rek. Heure bu buggee ñu bëre, heure bu buggee ñu taxaw.
Xale day
Man xale laa, kenn du ma nax.
Booy kii xale mbuusu xale buñ sol yàpp mag la.
Barki Allah ji fàllu.
Kii man lay jéem a ne sërëm.
Lamine.
Sërëm.
Lamine.
Lamine.
Billaay wallaay taalaay, kii du ma nax. Bu arbitre ne pip, ma dàq ko mu daw, ma dàqaat ko mu daw, ma taxaw. Man damaa soxla. Damaa
Mais su boobaa est-ce que duñ la yedd ne ni yaa jël mag, yaa war a def bëri?
Sama yoon new si saa yi, man victoire nu ma ko amee baax na. Damaa soxla, man daanooguma léegi, ñaanu ma ko Yàlla. Damaa soxla quoi. Mais man daal xam naa ne moom nee nañ day nuur na exit nice bien c'est avec moi.
Oui.
Yeah.
Tànk su ma ko jëlee doo gis problème ndox toll, doo am sax foo dóor. Tànk su ma ko jëlee
Barki leeru
Waxal moom.
Tànk su ma ko jëlee doo tal sax naan da ngay dóoram da ngay.
Lamine, man damaa mën a bëre.
Mais dama bëgg nga wax ak moom.
Kii bu duggee fii lay teg bopp bi.
Wax ko ko mu dégg la.
Te man damaa def judo waaye Lamine waa naay sax, waa dugal naay na dugg, du ma am dara.
Nee na pro ndox toll.
Waaw, naay sax.
Xam nga loolu.
Ndox toll su ma ko xësee téye tànk bi dafa am maîtrise de tànk wala dama ko jàng si équipe nationale. Su ma ko téyee doo xalaat dóor.
Waaw, na ñëw.
Billaay doo xalaat dóor ba bala boo dóoree waxuma la sax foo jëm, dama la sax foo jëm. Yow Lamine, li ma la wax nii yaa ma gën a xam.
Mais bu la dóoree fii nag ci ndong.
Non.
Foofu yëpp duñ fa egg, Lamine.
Fii nga sëgg mu dóor fii.
Amul problème, man boobu.
Foofu sax dañ koy tere.
Lamine.
Waaw.
Na ñëw rek, garaawul quoi.
Lamine, lamb xam nga ñu dugg si lamb.
Waaw.
Amuñu liggéey, amuñu porte, amuñu place. Ñun su dëkk bi lañ def, def nañ trois fois champion d'Afrique, am ay médaille d'or, demal Sénégal fu ne, kenn recevoir ñu, kenn wooyu ñu. Comprendre la su ma déggee ay combat dama koy jël dem bëri ji, mais ñu bari nangu ñu ma bëri booy bi. Est-ce que la mais man dama nekk ni ko xam ne dama yor njaboot sama gannaaw. Lamb suma lamb la, maa ko jël sama bopp.
Combat bi sa combat la.
Waaw, suma combat la, maa ko war a bëri sama bopp. Kenn soxla ma conseil kenn, ay defal nii ak defal naa. Man maay ñëw bu arbitre ne par nga xool nga seetaan te di nga ne Tapha Gueye waxoon na ma lii. Yow si yow fi nga nekk di rapporté di nga ne Moustapha Gueye waxoon na ma lii.
Waaw, xam nga lu tax nee na la day dugg ngir Yàlla rek te Yàlla tax quoi.
Ca plateau ba.
Man làmb ji dew ma si benn ñaankat ya, am na ñoo xam ne nag xaw ma leen, ñi ngi may ñaanal quoi.
Loolu ay waxu mbër la, Lamine. Lamine wax loolu waxu mbër la.
Lamine nag.
Ah déet.
Kan mooy bëri Tapha Gueye da nga ne
Lamine kii jox naa ko respect trop, comprendre, mais man xale laa nekk si salle, ñoom seex di ma dégloo lu métti, ñoom tooma may déglu métti.
Top 5 fitness.
Nekk si ikiri jàmm gën si Kambaaw, ñoom coach su Moussa, ñoom Gabaar, Djiby Ndiaye, Père Assane, Père Babou, Abdou Diouf di ma dégloo lu métti. May déglu kii déglu ma koy yóbbaa si sëriñ, xanaa loolee da nga koy gën a rey. Kii amul fu ma koy yóbbu de.
Man dinaa la Dinaa la yóbbu.
Kii lan laa si waaw. Saa sunguf ma reen ma yow ñu la doon ñaanal.
Man yow sa xarit yi.
Kii jamonoy Badara Gueye la ñu ko doon ñaanal, dee nañ bu yàgg.
Waaw, xam nga lu ma expliqué dara. Ay xarit ñu àndal.
Ay.
Am na ko ma si envoyé 20 francs.
Ay.
Xaritam.
Ay xaritam.
Àndal ñoom seen link envoyé na ma 20 francs di xool sama tur ci wér.
Ousmane Mbaye nga tudd di.
Waaw.
Du ma ko nëbb kenn.
Si Ci
Mais loolu daa jar a kii. Kii léeg-léeg nga gis nitu dem ma ne ko Tafa Gueye de laa mu ne la kan Ousmane Mbaye.
Mais nag 20 francs yi nga ko envoyé pour lan la?
Billaay Taala li muy wax nii xaw ma ko.
Pour xam tur bi.
Mais wax naa ko turam nii di.
tur bi lañ xam. Mais tur bi lañ xam moo tax.
Mais looy doy turam?
Booy làmb ji fi ci toll la ñoom, mais man làmb fu ma toll garaaw damay naaw Nii.
Nii di fudd nii.
Oh.
Barki Serigne Bamba damay naaw.
Nii rek.
Jour bu fekkee du ma naaw nii ma non non du ma ko sax.
Naaw le 17 décembre.
Naaw laay def. Damay naaw.
Booy ñëw ngay naaw wala booy dem?
Déedéet.
Booy ñibbi.
Bu may bëri.
Naaw sax ay laaf.
Wallaahi dinaa naaw.
Kon mbaa du nit ñi duñ daw.
Déedéet, bu ma jàppee damay jóg.
Ah.
Lamine, bëri mën naa ko de.
Sax ay laaf di naaw.
Nangul naa loolu.
Loolu mën naa ko de.
Man li nga mën dama la xaa nangul.
Man fo bi, Lamine, fo bi bu caaxaan jeexee mën naa ko, xam naa ko.
Mais da ngay bàyyi ngaay yu ngay dem rek.
Te rey ragalu ma.
Déedéet, ragaloo ma.
Nga ragalu ma si làmb.
Kii tey jii ñun sekkuñu affaire ragalu mag yooyu.
Nga ba bàyyi fa laay dem.
Yeah, sekkuñu gaam yooyu quoi.
Nga bàyyi fa laay dem ak.
Comprendre nga? Yeah, maanaam kii maa ngi moom du dossier, dañuy signature nii pour mu neex, comprendre, jox naa ko ci respecté ko trop. Yeah, mais kii daal leel sax moo tax, mais fu ma ko jàpp fu dul si karaw daan ko.
Barki Seydina Mohamed, mu ngi wax nii ay aventure, mais mu ngi ci problème boo xamante ni bu toogee ak mag dina ko yaa ngi si danger.
Bu toogee.
Mag dina ko yaa ngi si danger, xam nga waxu leen lay wax.
Waaw.
Ma ne ko boo toogee ak mag dina la yaa ngi si danger.
Waaw.
Lu leer laa lay tegal nii.
Kon mu ngi ci risque.
Su ma fëqee rek damay dem.
Su la.
Fu ne laay fëqee, boor bu ne. Barki Serigne Salim Mbacké.
Maanaam yow nii ngay def.
Eh, man xam naa bis bi en direct la, en direct Rek laa mën a concentré wu. En direct dama koy jox cër. Bu doon làmb li fa yaay sax mën naa def yeneen, mais làmb direct xam ne sama njaboot yëpp dañuy toog, xale yi toog.
Waaw.
Ñoom Tibi toog, ñoom Caba toog.
Waaw.
Non, sama fula laa ci def.
Diaspora bi ñëpp di ko seetaan.
Diaspora bi sumay xarit lañ, waaye kenn jàppale ma. Combat bi kenn du dara ñëw.
Dañ laa war a jàppale nag.
Ah, combat bi xam nga tamit.
Ñuy bàyyi xale di jàppale mag bi nii. Tamit la kii nag waaj rek man yii muy def nii daf maa neex quoi.
Lamb ji le 17 décembre la.
Incha Allah.
Mais Ibulaay, combat bi am na parrain.
Sama open press le 13 la.
Parrain am na ko.
Le 13 décembre.
Combat bi dafa war a am parrain, ah. Est-ce que duñ ko tuddee Kéba Kanté?
Le fils de Cheikh Kanté.
Nañ ko tuddee ku may may terrain, ku daan ñu may la terrain quoi. Waaw, ku daan ñu may la terrain, comprendre nga.
Gis nga booy bi dafa am ambition de.
Yeah, man Lamine.
Lamine mu ngi jaay terrain lay àndal.
Ah.
Pape Gueye, monsieur le maire.
Xool Pape Gueye samedi sama koñ la war a ñëw incha Allah.
Waaw, na fa ñëw, mais kooku man maa yor.
Yaayam mi ngi sama koñ.
Waaw, merci, maa yor léppam.
Xam naa Pape Gueye, waaw.
Waaw.
Maa yor léppam. Àdduna sax guddi ñooy nekk.
Waaw.
Dafa leer quoi.
Xam nga làmb, Lamine, làmb li ma ci mën a wax. Mooy booy dañuy nax seen bopp rek.
Waaw, baal booy yi nax seen bopp.
Bilaay wala taala, waaw, baax na ba boobu.
Kii bëgguma sax di communiquer ak moom lu bëri.
Non, ndeysaan.
Billaahi.
Li ma la wax daal boo.
Waaw, Alphonse Gomis mi xam nga Paul mooy kii fii. Mooy commentaire. Pathé Seck ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Moustapha Sy, Daouda Camara, Mohamed Lo, ñoom ñëpp ñu ngi ci direct bi. Di bàyyi xel ñaari mbëri, Galaay Bey ah.
Galaay.
Mbu Boubacar.
Galaay suma xarit la.
Thiat Diagne, Caroline Lopi. Caroline Lopi moom xam naa xaritu kii la moom, xaritu Laurent lay doon. Laurent.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Sa waay nee na am nga sérieux problème te nee na nga toog ak mag mu yedd la nag mag.
Nice. Kii Mi ngi dem din, kii xam naa ko de.
Da nga bëgg mag yedd ko. Mu ngi entraîné.
Mais day xaaj din bi.
Du egg ba ca kaw. Ah mais baax na, nagu ñuul kay ku ci am ci moom, ku am ci moom soo bu weex.
Information bi am nii, yi mu am nii. Mais fu ma yem laa mën.
Lan moo tax nga entraîné sérieusement ci combat bi nii, lan moo tax?
Mais booy la am, booy ba am tur moom tey jii nii ñaan ma ko Yàlla bu amee si man faxasalu day lekkaat xaalis.
Ah,
mais man bu ma ko daanee dañuy jël oto million bi rek.
Yóbbu ko retraite.
Waaw, day jàll.
Kon yow da nga ko yóbbu retraite par force.
Mais loolu laa ba après mu te wax na fi sànq day def jubilé, mais bëgg naa la bëreel grand combat.
Oui.
Xam nga ndeysaan Lamine, jubilé bi amaguma financement, loolu bu ma ci waxee nii instant bi Ibrahima laa bañ mu jël ko. Xam nga ñoom xale yii.
Waaw.
Dama leen a xam te xamuñu ma, dese nañ maa xam de.
Bàyyil naar bi laa la wax.
Naar bi li may Ibrahima joxe moom laa carte. Teg naa un ñu dàq ma. Man la ragalu ma loolu, mais xam nga boo xama loolu dama ne.
Waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacké, làmb ju neex la.
Lamine na bàyyi naar bi. Kii loo wax lu dul bàyyi naar bi waxoo ko dara.
Naar bi yor kër gi de.
Waaw, comme Yàlla na la jàppale.
Moo yor kër ga. Ah mais tamit yow mënuñu nekk Sénégal def ñu ne amuñu fenn fu ñu jàpp, dañuy xool naar bi.
Déet, naar bi moom bu ko fi wax moom. Yow nañ wax leneen, wax waxi naar bi kay.
Ah moom moo wax naar bi de.
Waaw.
Te man naar bi xam nga laa ci xam.
Waaw.
Ahmed Fall Babou sama naar bi. Dibi.
Ak Zinedine Zidane.
Waaw.
Waaw.
Non, naar bi ma xam man Ahmed Fall Babou sama naar bi la.
Lamine di woo ñi ma war a jàppale ñu jàppale ma ndax làmb.
Zidane du naar.
Waaw Lamine nag danga may déglu nag nga bàyyi kii nañ waxtaan maa Waaw kilifa.
Mais kii mooy magu jotaay bi. Kilifa waaw.
Moom kay na wax ñi mu war a woo rek, man amu ko ma woo.
Ay amoo ko.
Ñi may woo sax Yàlla nañ ko jàppale ko.
Pape Modou Fall, ministre de l'emploi.
Non, kooku da laa waxoon nga bàyyi nga bañ.
Non, wax na ma waaye mais dama ne ko kër ga mënuñ toog noonu.
Waaw.
Pape Modou Fall suma xarit la. As Ndukumaan ku ne xam na ko, suma xarit la.
Yow soo combat kii.
Waaw.
Ndax tey mën nañoo xaar Tapha Gueye andi beneen facette, samp jaaga xeex xeex bu sax, parce que yow da ngay cokkaas cokkaas cokkaas.
Waaw, yooyu yëpp sama yëf la.
Waaw, lu mu lay laaj mu ngay ree.
Yooyu yëpp sama yëf Waaw, xam nga moom instant bi ñoom loolu lañ bëgg, loolu lañ préparé.
Ma lay laaj mu lay ree.
Moom préparé bu de ba ma daree pare moo yàgg.
Ah.
Moom Bombardier yëpp ña ngay préparé di ma préparé wala suuf.
Kan?
Diine dem naa fa ñu ne ma fi lay entraîné diine.
Kan?
Ñoom ñii. Damay paas dem ba diine entraîné la Lamine. Xam nga gars yi dañu toog mbër du entraîné, Tapha Gueye du entraîné, du entraîné. Pourtant damay entraîné de.
Day entraîné moom ba fu dëgg Yàlla.
Barki Serigne
Ci combat bi.
Même bu dul moom sax Tamit moniteur mais munoo di diriger ay nit te doo entraîné.
Bu dul combat bi damay entraîné. Lamine man saa yu ma yeewee fajar.
Yee moom day entraîné.
Lamine damay entraîné.
Bu lii jeexee quoi man dama xaar nangul. Jàmbaar la, champion la.
Non, li ma ko laaj daa bëgg mu tontu ma ci ndax di nga xeex ak kii xeex bu sax dëggal sa bopp di dóor mu lay dóor.
Waaw, xam nga man sama làmb.
Parce que gëj ngaa xeex.
Kan?
Yow gëj ngaa xeex.
Kon yaa may xeex loo yow.
Waaw, combat bi dama ci bëgg a xeex.
Yow teg ko jël xeex ko benn yoon.
Man du ma mbër.
Ah, mais man de sama xeex lu xeex kaara tax nga taxaw ak mbër mi nii, mbër mi nekk na ko xeexal, mais su ma xeexal mu sàcc ma nag.
Non, kii du la sàcc, kii boo xeexee da lay tontu ci xeex bi.
Waaw.
Man kay yow laay ragal nga sàcc.
Kon sàcc mun du ma sàcc.
Ah non non non.
Man jël li ma moom lay def.
Loo moom?
Tànk bi.
Ci la jëm.
Waaw, naa alalu jàmbur nga ne yaa ko moom nag, Lamine.
Ah, nee na daal li moom lay jël si. Wax na moom daal, wax na la boppam.
Waaw, léegi nag moom man non, man sax bu ma rombee ni naaj day jël, bu diisee mu nuur, bu nuuroo day def ni ay.
Tànk Lamine, fu ma ko jëlee du diis, fu ma ko jëlee day oyof tol. Du ma ko jël ci résistance bi, ci oyofaay bi laa koy jël, léger bi. Ça dépend ci déplacement yi mu bëgg.
Mohamed, ndax da nga am benn élément foofu ci Laurent ak kii?
Na jël.
Barke sëñ Baba, dama koy foog, dama koy jël. Am problème.
Yaa ko fi am de.
Waaw, am problème garaaw, bàyyi foofu rek.
Day daw rek, amul arrêt.
Tegal ma ko foofu rek tànk.
Mais Laurent, ñaata combat nga bëre gun yow? Trois wala quatre?
Trois combat, waaw.
Trois victoire.
Si kàttanu Yàlla, Yàllaa ma ko may, ndaw na torop.
Yow ñaata combat nga bëre gun?
Lamine, loolu dama ko mën a lim fi, dama ko mën a lim fu ma toog nii.
Lamine nag kii loolu nag bul ko
Da nga
Ma ko limee mu jeex di émission bi.
Xamoo say combat?
Non, su ma ko limee mu jeex.
Mais nombre de combat yi.
Non, man kay ëpp na ay 17 combats, Lamine.
17 combat?
Ah Lamine, kañ laa commencé bëri?
Yow koy ëppal nga 17 combat.
Waaw, exactement, ci ay yi àll bi boole ma lañ ci de.
Waaw, di sant nag yee sama grand bàcc seeraas.
Mbës.
Barki Allah ah.
ak xamal
Day sonn sama combat. Xool combat bii nii. Yee da siy ñëw di si
Bàcc Seras bëgg na sa gàcce. Bàcc Seras sa gàcce rek lay wër.
Bàcc.
Waaw.
Moom moo waroon ñëw. Bàcc waroon ñëw.
Yaa ngi wax de.
Déet, bàcc daan na la.
Barki sa ah loolu ba tey di gars yi dañu ko bëgg de. Xam nga li gars yi bëgg ba tey. Waroo ko sàgg de.
Yaa ngi wax de.
Bàcc xam na bu baax.
Bàcc, barki Allah ji fal sa guddi moo may may kontaan, moo may jàppale, am yéene si man nag.
Laa ilaha illallah.
Xoola.
Tafa Gueye de am nga problème.
Billaay Wallaay taalaay, daa am yéene si man. Te tamit bàcc dafa war a bëre. Yow bàcc dafa war a bëre, bëri na fii ñu mu war a bëre.
Ah, sa waay nee na moo waroon a ñëw. Xëy na Xëy na su ngeen paree mu ñu jox ko bàcc.
Bàcc waroon ñëw de.
Waaw, kii di
Man kay maa ngi yéene bu si topp mu ngi taxaw di ma xaar.
Ah, am nga combat bu Siteu?
Non, loolu kay kii loolu man dama booy laa jël rek ba dajale leen si semaine bi.
Pourtant moom mi dafa war a xeex ak bu Siteu le 2 décembre.
Waaw, moom paree moom après man ma ko jëlaat, bu mu paree ci combat dama jëlaat bu Siteu.
Lan moo tax yow ak kii mënoo nangu ñu boole leen kickboxing?
Non, billaay wala taay na ma ki saa dimbali ci loolu.
Eric.
Eric na ma dimbali ci loolu.
Lamine.
Yaa kii.
Lamine kii maa moom la 17 lañ seeg quoi, nañ xool nañ.
Serigne Bamba Mbacke mu gis.
Ah non, MMA MMA.
Kii boo ñëwee MMA doo ko def ci àdduna.
Yàlla na ma Yàlla suturaal may.
Barki alxuraan yi kërim, bu ñu MMA woon mu bàyyi àdduna. Ndax man façon xeex laa jàng.
Kii daa njaboot tey jii nii, am na loo xamante ne man dama ko koy néeg a def.
Ah déet, moom luy néeg def loo lu mu la néegu ta def da nga ko ne.
Moom xam na lu ma koy wax sax.
Ma ne Lamine.
Am na lu
Man làmb moom wax dëgg Yàlla ba ma dóorul ba ma nàcc gaañoo ma sa combat bi du ma neex. Man làmb moom ragal ma ci dara.
Kon yow dafa mel ne da nga bëgg kii gaañ la de le 17.
Waaw, bu dee loolu la bëgg, man ñu ma bëreel ñëpp dama leen gaañ.
Waaw, na ma gaañ, na ma gaañ moom ardo.
Yow si sama combat reporté na ñu ma bëreel ñëpp dañoo faju yi.
Ñu faju.
Waaw, comme nañ wuure rek, comme que loolu la bëgg moom ah.
Billaay.
Waaw, booy génn sa gaale daal génnaale ak lépp.
Du ma génnee dara.
Xam ne lépp a ngi
Man li may génnee xam naa li may génnee, xam naa li may bàyyi kër gi.
Comme baax.
Man lépp laa ànd ak, damay ànd ak lépp.
Daal yi da nga koy dégg muñal.
Mu ñëw de mënoo ma ko déglu yow.
Waata.
Déedéet.
Waata.
Man noonu de jën.
Baax rek.
Da ngaa xeeb kii de, da ngaa xeeb kii de.
Bu ñu wàccee léegi dinañ bëre balaa moo ñëw.
Da ngaa xeeb kii de.
Barki Allah ji fàllu xebu ma ko.
Lamine.
Billaay wallaay taalaay.
Loolu moom li muy wax nii Waxu xeeb la.
cër. Non non.
Waxu xeeb la. Yow tey rek sama xel bu ma woowee Mansour Ba woo Père Ba.
Comme la.
Ne leen dimbali leen ma ci bis bi. Ñu am lu ma jox, sama xel dal nii. Su ma ñëwee dama lay bëri loo ba nga ne yow kii ndax nit la warul nit. Loolu la ma Yàlla ma dimbalee bëri.
Yàlla na la Yàlla suturaal, ñu may woo yëpp ñu ñëw.
Mansour Ba moom mun maa ko ñàkk bañ a woo Père Ba, xam nga ne Papa Sow mun ma ko ñàkk bañ a woo ah.
Mansour Ba.
Mansour Ba.
Mansour Ba bu la jàppalee na jàppale Laurent parce que Laurent tamit xale Waaw.
Xam nga xam nga yow sa problème mooy lan, Lamine? Lamine, munoo nekk paaka ñaari bor. Na am ay dem si nitam, mën na samay nit.
Ah mais Laurent.
Parcelle laa dëkkoon yàgg fa.
Waaw.
Waa Parcelle xam ma.
Mais Laurent xale la tamit, dañ ko war a jàppale.
Man mais mag ma nga xam ne day waaj a bàyyi nag.
Bàyyee goo parce que yow bu Siteu ak lay xaar, bàcc Seras ak lay xaar.
Waaw.
Ak kan?
Caatu daal defal. Dafa am loo si xalaat wala dafa am loo si ragal?
Da nga neex, da nga neex.
Dafa am loo si ragal wala dafa am booy lan la ci bëri, lan la ci bëri ci làmb ji bii? Lamine, tey yow dafa vraiment da ngay neexal sa émission quoi.
Booy da nga leen nangul lu leen Yàlla defaral.
Waaye waxuma la leen Yàlla defal dama ne bu bëggee na ñëw.
Man naa leen- Non, drapeau Léegi dañuy wut parrain.
Moo gën Joket.
Su parrain bi sottee, parrain boobu dana leen jàppale.
Man am naa parrain.
Non, parrain wu combat bi.
Am naa parrain.
Kan la?
Pape Modou Fall, directeur de
Non, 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 Pape Modou Fall, est-ce que day nangu jël combat bi? Waxuma li mu lay jàppale. Combat bi, ñu wut drapeau bi kuñ ko tudde.
Waaw, mais dama lay jox kii.
Drapeau.
Numéro am laa lay jox.
Waaw, war ñu def ko drapeau moo Ndiaye directeur.
Kat ay lekk moom kenn du ko fi tuddee.
Non, non, directeur.
Ay bool yi ñuy andi ak ay.
Non, moo Ndiaye directeur laa wax.
Kuy mu Ndiaye directeur?
Doomu nday Lirou Diane. Dama bëgg ñu tudde ko drapeau bi léegi. Buñ génn, buñ paree léegi, man dinaa ko woo, su nangoo ñu jox ko drapeau bi.
Duñ ko Non, xam nga nag, xam nga jàppale.
Mu jàppale leen yéen ñaar ñëpp. Waaw.
Day fekk enveloppe la di jàppale. Jàppale mbër du ay wax, enveloppe mooy ñëw, sarax yi génn.
Léppay ñëw.
Làmb ji dem.
Non, yow moom saraxe woo, yow moom sëriñ bu la xaar moom mbay moom mu dem bay.
Waaw, mais Lamine tamit, vraiment tamit, yow boo waxee loolu ci émission day mel ne yow ñu ma war a jàppale ko duñu ma dimbali. Soo waxee loolu émission bi day mel ko duñu ma dimbali.
Wax nga dëgg, da ngay
Kii fi mu demoon laa la wax, xam naa ko, dem naa fa bu ñëw.
Yow dem nga Mali ci combat bi, est-ce que?
Lamine, xale yi di nga bëri ñoom trop pare.
Mali, Mali.
Kan?
Mali.
Man nga la yow dégg nga rek, yow la moo tax ma ne la xale yi bàyyi la ñuy wax rek, ñoom fuñ damay bàyyi ba ñu defar ba mu jekk, ma teggi ko ak benn bopp xaal.
Laurent nag daa mel na ngaa ragal Tapha Gueye 2 de.
Waaw, dama kaa ragal. Xam nga loolu.
Non, samay wax la, ni may wax lay dégluwaale. Ragalu ma ne damay déglu, booy yi dañoo muus. Comme nee na bàcc seeraas.
Moo koy jàppale.
Mi ngi bàyyi xel bàcc seeraas.
Ma ne bàcc xam na ma, xam na fi ñuy daje.
Seen lamb ji garaawoon na.
Eh bàcc.
Dipp dipp. Dëpp dipp. Lamb jooju, est-ce que bu doon tey duñ dem vaar?
Bàcc da kaa daan ba mu doyal.
Bàcc.
Waaw, mbës.
Mbës, ndeysaan, di nuyu mbës bu ndaw fële Tivaouane Peulh.
Non, waxal ci mbàcc, yaa ngi woon ci bàcc.
Waaw, mais mbës bu ndaw gaa yi ni bàcc la, mu ngi fële, mbës bu ndaw Tivaouane Peulh. Bàcc xam nga ne mbër la, li ñu bëri dafa neex ba gaa yi ñoo ko bëggaat.
Mbës bu mag.
Waaw, mais mbës bu ndaw fële ak mbës bu mag.
Beneen mbës bu ndaw a ngi nii de.
Waaw, waaw, bàcc, xanaa bàcc ma lay andi lamb ja.
Moo may indi.
Waaw.
Incha Allah.
Su ma gisee ma ne ko bàccoonge.
Ah, bàccoonge.
Xam na mborooge.
Waaw.
Mu ne ma mborooge.
Mais posé woo de.
Lamine, yàpp mën naa ko yëy ba yaare yax bi. Ñi ñi seetaan laa bëgg ñu xam ne làmb ji mooy sama làmb man. Ndax Abdoulaye am na lu ma
Te pa xarañ loo xam naa mu ngi seetaan, te pa xarañ loo borom terrain yi moom ay woo noonu ci suuf, te pa xarañ loo.
Saa yi.
Ousmane nag.
Doomu nday Mour loo borom terrain yi wóor.
Ah, waaye Ousmane, Lamine, da ngay déglu wax la, dama yóbbante
te pa, te pa, te pa xarañ.
Tamit bu daa na may terrain rek ma tabaxal sama mère.
Ma ne. Ma ne.
Ndeysaan.
Waaw, man
Dina ñëw lépp.
May ma ñëw tuuti, Lamine, Lamine. Ousmane Jasneer.
Si day ngaaxa ngaaxa moom lépp.
Si Getzner business. Moo ma jox.
Si Jasneer business.
Moo ma jox Getzner bi.
Na dégg li ma koy wax. Na ma dimbali ci combat bi.
Moo ma jox Getzner bi.
Ma ne ko, ne ko na ma dimbali ci combat bi.
Di bëgg jiili fësën.
Jaajëf. Jili Fassane borom Sicap Plateau, jërëjëf, kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci yéen. Da ngeen di woote, Ibulaay day ñëw toog fii, Mor toog, ñu waxtaane ko. Ndax yaakaar naa ni le 17 décembre loolu bés la boo xamante ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, bàyyi leen ci xel. Ndax Zarko ak Diène Kaïré jour boobu la ñuy bëre le 17 décembre, ñaari ñu aussi ci la ñuy bëre, ñu bàyyi xel, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye bu leen fàtte, bu leen fàtte aussi le 2 décembre muy samedi, kickboxing bi nga xamante ni Eric Favre Fire Legend moo ko organisé, war a dox ci diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Loolu événement la boo xamante ni yaakaar naa ne sénégalais yi aussi ñu ngi koy bàyyi xel ak monde rap bi ah.
Waaw, nice, good morning. Comprendre.
Face to face aussi dimanche dina am TFM.
TFM, waaw.
Ci diggante
ñëpp sama signature bi dimanche la. Mafia bi, runga bi, na ñëpp génn. Lëz. Waaw, borom jiwee na sareet yëpp teew ñu dem yoon.
Déedéet.
Saa ñëppay ñëw.
Cosaan.
Déedéet. Waaye yow cosaan fan la?
Non, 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 sareet bi moom buñ ñëw.
Waaye na doon aada nga naan cosaan.
Non, non, attends.
Ñëppay teew, saa ñëppay ñëw.
Non, duñ dugg, buñ ñëwee duñ dugg.
Nañ taxaw si buntu bi.
Non, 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 loolu policier yi duñ ko nangu.
Waaye Yëpp samay xarit lañ saa waay.
yow ñëwal rek. Baax na.
Ñoom man la ñuy béggee. Comprendre nga? Yee di béggee tamit, waaw. Nice, di béggee ñu si war a jàpp ñëpp.
Thiat Diagne, préparé rek yow. Thiat Diagne.
Fallou, maa ngi lay bëgg baax, Fallou.
Thiat Diagne, pay per view sur seen affiche.com.
Nag doom baay nga.
Yow sama xarit nga, dama laa bëgg.
Yow ñoo far.
Waaw.
Comprendre, di bëgg gi fasan Siteu yal bi mbik. Waaw, benn bolok nice, yow doo ngaaxal. Yow bëgg ay bolok.
Siteu benn bolok.
Waaw, Siteu benn bolok.
Kéba Kanté.
Benn bolok, rëg-rëg. Benn bolok, comprendre nga?
Waaw.
Yee, nice. Maama Lamine. Xaw a koo cab noonu tuuti quoi.
Xaaju bolok.
Waaw, xaaju bolok, take xaaju bolok.
Sekk, Sekk, Sekk.
Sekk benn bolok lay indi, moom loolu leer na ko, biti la fanaan. Spécial laay bëri avant grand combat. Am
Te da nga war a wane sa bopp.
Waaw.
Waaw.
Te chaque jour ma wane sama bopp bii, dama bëgg mu gën a raw.
Xanaa loolu de bu ñu ko defee Sportivement, ndax ñi ma war a jëndal bolok, wax dëgg Yàlla, war nañoo ñëw.
Nañu yemale quoi.
Ah, bu ñu yemalewul làmb ji.
Mais kii maanaam kii tey
Yow Seck, Seck sama nit la.
Sa të të yow, man mii sax sa nit laa.
Waaw, mais làmb ji doo nekk sama nit, sama adversaire ngay doon.
Barki Allah ji fallu, maanaam sa nit laa ba bu ñuy bëre ba ma lay daan, sa nit laay doon.
Daan boobu laa bëgg génne ko sa xel.
Du ma la mës a dépassé.
Jërëjëf.
Xel bi, xelam bi.
Mais tamit ñu si war a jàpp waa diaspora bi.
Ñan ngay woo ci combat Waa diaspora bi.
Na si gars yi jàpp.
Ñuy commentaire aussi, dañ leen di nuyu saa su nekk rek.
Waaw, nee nañ ñooñu xanaa sax dara amul.
Thiat Diagne, Mor Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Mohamed Patriote, ah Samba Mbaye, Ibrahima Sène, Moustapha Sy, Jëmbu Diagne, Fallou Diop, ah ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégge bu baax a baax. Ñan ngay woo? Ibrahima Djilo.
Waaw, di bëggee maanaam Lamine. Billaay wallaay taalaay, man ko ma jàppale ma doon champion, mun naa lépp te man damay màgg chaque jour. Yee, mais man maanaam gi nga liñ ma avance laay waajee combat. Barki Allah ji fàllu, man boo ma joxee xaalis yee, dama koy dugalaat si làmb. Tey jii nii ñaan ma ko bu làmb yàqoon nii nii, perte naa, amul lu ma làmb mayagum instant.
Mais yaa ngi suivre yeneen sport de combat.
Waaw, naa maa ngi si MMA bi nag.
Waaw.
Maa ngi si kickboxing beeg lépp, comprendre nga? Mais tey jii maanaam dañ ma war a jàppale. Léegi mun naa lépp. Te xam naa ne man mii jàmbaar laa. Yee, maanaam jàmbaar dañuy xaar ñu wax la ko, mais man dama toog wéet man kese xam ne man mii jàmbaar laa. Yee, moo tax na si gars yi jàpp rek.
Jërëjëf.
Ku si war a jàpp, bul xaar kenn si dara.
Bul xaar kenn ci dara, di leen wax nag ngeen abonné.
Woo si dara, nga ñëw jàppale ma te Yàlla tax.
Yow mi seetaan te abonné goo, demal nga abonné ci Lutte TV point com.
La Seytaane jayee.
Waaw.
Baal ba
Tapha Gueye, yow ñan ngay wax nga ne seytaane?
Seytaane jane ma pare.
Baal ba ñu wàcc rek.
Yow loolu li ngay wax nii.
Seytaane jey na la, jot na la.
Barki Serigne Bamba, kii moo ko jotee du xam sax fu may jaar.
Aywa, yàgg na, yàgg na.
Non, non, ma ni Lamine.
Non, loolu buzz moo koy laaj.
C'est que nag
Buzz de mënu wax ma ne dem làmb ji di bàkku.
Buzz nee na Non. Buzz nee na émission moo tax mu yeewu.
Dem làmb ji di bàkku. Ma ni.
Waaw.
Ma ni.
Nee na émission bi.
Buzz nee ko
Buzz daf may jëndal bolok de. Loolu moom naka leer.
Waa, dina la jëndal bolok, jox kii xaalis.
Waaw, kii moom, waaw, loolu la yitte yow xam nga ni
Xaalis nga bëgg wala bolok?
Man maa jënd sama bopp bolok.
Waaw, na la jox nga jënd sa bopp.
Xaalis, waaw.
Na la jox.
Ma ni Buzz.
Non, dama ne na la jox nga jënd wala.
Waaye man xamu fi ñu jaayee bolok yi.
Waaw, kon na la jox nga jënd sa bopp.
Anam moom wax.
Man moom
Mi ngi lay seetaan en direct nii.
Buzz.
Waaw.
Xam nga du ma ne you don't speak English. No, you speak English lay wax. No ko this boy every time is talking, I don't like this. I beat this boy 5 minutes.
Day jaxase rek, xoola kii da ngay toog.
Barki Serigne Ba, Buzz, this boy, I beat this boy 5 minutes.
Dégg nga lim la wax.
Barki Yàlla làqul.
Become a part of
Déggoo.
Waaye yu laaga nga naan ma nii.
I'm telling you.
C'est-à-dire.
Gis nga Gis nga, I'm telling you the
Dégg nga.
Waaye Dégage.
wrestling.
Waaw.
The wrestling.
Waaw.
Ça c'est Ngay mel ni rune nii.
The wrestling. Wrestling.
Waaw.
Maanaam mooy bëre.
Waaw.
Xam nga lu tax kii neexul waxtaana? Daa bar.
I know.
Mun na wax ba pare.
Maanaam xam naa ko.
Kii day wax Waaye saa yi Buzz xamul lu nga Lamine gi nga la.
Buzz li may wax nii mën na ko seede. Wrestling.
Nañ tàggatoo.
De dugul wuyul.
Pero espère ma Ma ne.
Daa bar.
Nee na pero pero.
Bu waxee comme Youssou bu wax.
Pero. Pero.
Ne Youssou man.
Youssou.
Xam nga su ma waxee Samba Ndour.
Daa bar.
Ah, xam naa.
Eh.
Waaw, daa bar.
Ma su ma waxee Samba Ndour.
Ca Touba.
Sa Touba damay woo Birane Ndour.
Gis nga da lay fas. Samba Ndour dafa garaaw. Mais Buzz nee na bo gis nga moo may message nii, nee na soo deful bàkk bi du la jox.
Non, bàkk mënu ma ko def, mais leen laa ko mën a wax ci bàkk.
Waaw.
Maam Góor Ndiaye moo wax.
Waaw, demal.
Man waxuma de.
Waaw. May ko, waaw, may ko.
May ma ko, du ma ko may dara, kii amul.
Nga ne Samba Ndour.
Maa ngi koy sant bu baax.
Ah, kooku sama kooku day.
Samba Ndour moo ñaboote ñëpp. Aywa, demal.
Comme yow.
Maam Góor gi Ndiaye lu wax?
Nag.
Maam Góor gi Ndiaye.
Maam Góor gi.
Noonu la demee, waaye tous dërëm nga naan maam góor gi Njaay di ko sant bu baax.
Buzz, yow laay may loolu. Di ko may ñi seetaan.
Buzz, kii du def dara de, du wax de.
Non, dem jàpp si rek.
Yàlla du ma ko
Non, jàpp si, jàpp si, jàpp si, maa la ko ñaan.
Kii moo la gën a xam ne ruube yi muy def nii. Làmb ji sax mën naa ba ñu ruube.
Waaw, demal maam Góor gi Ndiaye.
Dafa tagg jabar yi.
Waaye yow fii ñëppay tagg seen jabar bu suuf seddee.
Non non, jàpp si, jàpp si, jàpp si.
Bu suuf seddee.
Waaw.
Ñu laaj la sa
Yow loolu xamoo ci dara.
Yow ñoo bokk laccum. Eh.
Bu may daan di takk jabar, loolu la ma booy di.
Waaw.
Yow ñoo bokk laccum. Xam nga naasa bi, xam nga ko. Naasa bi xam nga ko.
Man loolu du ma si bëgg di sor, xam nga lu tax?
Naasa bi.
Allah ji fàllu. Dama kaa respecté.
Naasa bi, naasa bi sama naasa la. Man maa koy bëgg nii.
Gis nga.
Aja nga ni waaw.
Maam Góor gi Njaay.
Maam góor gi Njaay di ko sant bu baax a baax.
Daa baax.
Jàpp si, jàpp si, jàpp si.
Maam Góor gi Njaay.
Waaw.
Dafa wax làmb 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 jeex.
Waaw.
Mu bàkk ay njugati nag, ñëpp bàkk leen. Ba si yàgg mu toog ba mu neex ko, mu ne ko boo demee Fass Binta nga fay baax. Binta ba jóg jóg ba tey ma ngay baax. Déggal wax Ba pare ay
Gis nga Lamine. Saa bu waxee doo xam lu mu wax. Daa bari.
Nee na boo demee Fass Binta nga fay baax.
Waaw. Binta ba jaw jóg ba tey ma ngay baax.
Waaw.
Waaye bu leen fàtte Ndey Fall ak Penda Fall.
Ndey Faat ak Ndey Fall ak.
Ak Penda Fall.
Gis nga, xam nga.
Ndey Fall lañ ko jox mu gaañu, mu jël Penda Fall.
Waaw.
Mu ne koo ci ne mooy kala baax, koo kaay kala neex, ñu ñaar ñëpp a yor baax. Penda ab Fall, Penda yaay Ndey Fall.
Di sant Matar bu baax a baax.
Léegi ñooñu ñëpp ay soxnaam lañ.
Waaw.
Lu mu wax Sidi Jamil?
Ne Sidi Jamil rafet jikko, rafet melu kaar tamit boo si góobee danaa ko gar, jaral na ma. Moom Sidi Jamil la ko jaral lépp. Doom yëpp Sidi Jamil lañ.
Ah.
Doomam yëpp Sidi Jamil lañ tuddee.
Ndeysaan.
Mangoor Ndiaye.
Dégg naa ko mu ne am naa Mansour si bu Sidi Jamil.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Dégg nga loolu, ñii kii wax nii waa Kaaw ba, gis nga.
Mu ne am naa Mansour si.
Bu Sidi Jamil.
Waaw.
Loolu ku jëm si làmb ji baax ma dama lay biy tegal rek. Moom moo wax loolu. Njugo ci ñëw.
Waaw.
Ne bilaay suma màggatee.
Lamine, saa nekkuñu si démb.
Waaw, déglu njugatin.
ñu ngi si tey nag.
Non, déglu njugatin.
Non, non, yow Yow sa programme.
Démb waral tey.
Na wax lu Papa Kane wax.
Papa Kan, waaw, Papa Kan lu mu wax?
Papa Kan.
Papa Kan nee na Papa Kan.
Moo leen ko dàq di. Moo leen dàq lu ngeen di def.
Waa léegi waxal Papa Kan.
Yow Laasana bu la jàppee si micro bi da ngay doyal.
Waaw, bi laa sama xarit la.
Waaw, gis
ñu ñooy ànd.
Waa léegi Papa Kan lu mu wax?
Waaw, dëgg la, mais léegi moom sama bàq Voilà, Ousmane Diop am problème.
Ousmane Diop wax na ma nu ma lay daanee. Wax na ma nu ma lay daanee.
Ousmane Diop.
Léegi déglu ko, Papa Kan lu mu wax?
Ancien yëpp a ngi si man.
Eh, déglu Laurent, Papa Kan lu mu wax?
Garaaw garaaw, bàyyi mu sedd, bàyyi mu génn bu baax yi.
Lu Falaye Balde wax?
Day bàyyi.
Gintee cere baas bu ànd ak ndawal foo ko mose.
Mu ne jonga un fii la jaar.
Masu Mbargane li mu wax.
Mosuma ne noo muus muus.
Waaw, gis Léegi
Sa goro gën laa muus. Moom mu xam jikkoy doomam ne jàll muus dara du ko yër, ndax mag ñee ma jur, ma jur gune ñi.
Sa jaal wi ndax kii dana koy.
Du bu ko yëree mat mat mat.
Mais munul lu Papa Kane wax de, gis nga sëte na fa di wax yeneen. Ñu duñ ay
Xam nga Papa Kane.
Yow laa la Papa Kan wax?
Papa Kane.
Man damay nitu démb nag, man nitu tey laa di.
Papa Kane da ngay déglu ma la, Papa Kane dafa ne man la bàyyi nga la may birim ndumbee ma ci mbul man maa joju dëgg ma com.
Mais Lamine, woykat bi da lay wax lu am solo te Lànk naa du ma bërëg maa njaago.
Waaye seeg nag seeg fu ba waxtaan bi.
Diw diw ko damay laal.
Kii daa waane, daa so.
Man maa la ko wax.
Nga ne?
Émission loolu.
Woykat bee ko wax.
Waykat moom lànk naa du rek maa njaago diw gi damay laal.
Waaw.
Maa njaago.
Léegi nag Maa njaago yaa ngi si risque de.
Maa njaago boobu diw boobu xam nga diw la la. Maa ngi bëri maa njaago loolu, xam nga loolu tax loolu.
Waaw.
Ndax heure boobu naa bëri maa njaago.
Mohamed, wal ma Mor mu ñëw ci studio bi.
Dinaa bëri maa njaago pare.
Waaw.
Ko laal coppet laa koy def mu laa ma yem fa.
Laa ilaha illallah. Aywa, ñan ngay woo, ñan ngay woo, ñan ngay woo ci combat
Non, xam nga li may wax yeggali gumba ko.
Lamine, di jégalu ñëpp, na dagg rek émission.
Dagg non, man damay wax, man mënoo wax, mënoo ma wax loolu.
Kii sa
Man mënoo ma nguus de, nguus. Mënoo ma nguus ba nguus mënoo ma ko def de, Lamine.
Lamine di waa di jégalu ñëpp, comprendre, di woo gaay yi nañ si jàpp, dañ see war a jàpp.
Man pour man combat bi kenn du la jàppale, da ngay ñëw moom
Waaw, di si woo gaay yi. Waaw.
Lamine.
Xam ne di woo waaw tamit ASC yëpp.
Bës ma dégg.
ASC yëpp yu nekk jàmm gën, comprendre nga.
ASC Renaissance sama équipe bi. Coupe laa jël fan yii, Lamine.
Di bëgge ñëpp.
Coupe laa jël.
Barki yàlla.
Coupe laa jël Renaissance. Zac Mbao police.
Gis ngeen nag mi ngi wax rek. Dina metti si moom torop, barki yàlla.
Maam Siré Maam Siré 2, Zac Mbao ak waa Fass, Italie, Espagne, Canada bi bës nekk nii. Man combat bi nar moom fekk fi sax.
Noonu la demee nag.
Mais combat bi, Lamine.
Waaw.
Combat bi nar moom fekk fii.
Aca bande annonce, ñu dem te ñëwaat.
Waaw, Ibrahima.
Aywa Mohamed, ñu dem.
Combat bi, déglu ma, combat bi nar moom fekk fii, waaye Ibrahima dafa yaakaar ne sax damay ne du ma gaaw a ñëwaat.
Aca ñu dem seetaan lamb ji nga xamante ni war naa am dimanche incha allahu rabbi le 3 décembre ci arène nationale, ñu ci ànd ak Jax, mu war a dox ci diggante Cheikh Tidiane Niang ak Albouri. Waaye samedi ba tamit dina am lamb, dinañ ci ñëw léegi incha allahu rabbi.
Ma garaawul.
Ñu dalal Mor ak ki nga xamante ni moom moo di Ibulaay.
Xaar TV la lii.
Jërëjëf, ñu dem seetaan.
Le 3 décembre, mbokk yi, ñu jëm arène nationale, ànd ci nag ak Jax Wrestling Academy. Mu indil ñu combat yu neex a neex a neex. Mbokk yi, déglul drapeau Doudou Diagne Diecko, président des amateurs. Kan ak kan a koy bëre? Jax na Cheikh Tidiane.